Ngi noonu.
D'accord maman, loolu am na solo bu baax a baax. Loolu lañ ne ñu ko ñàkkoon waxtaanee ci actualité. Duñ def lu dul dugg ci liggéey bi. Wàllum seet, wàllum révélation, mun naa ni àdduna bi kenn dootu ko nataabale sa diggante ak moom. Boo leen doon dikkalaatal tuuti ci seet, lan ngeen ciy wax, maman?
Waaw, seet nekk loo xam ne man duma ko foyee, Abdou. Ndax man dama bëgg lu ma waxanteeg yow fii ak 20 ans, incha Allah rabbi.
Nga def.
Même su may raam sax, soo ma laajaatee ma waxaat la lépp.
Dëgg la.
Ndax fii seet am na façon seet bu nekk am na. Fii ku mu neex diwoo sa diwtiir xonk cur, 2 ans plus tard nga génn la seetkat la. Am na fi. Mais rek man waxuma kenn dara, parce que mën nga rakkaaju tey, suba Yàlla feeñu laak xam-xamam.
Dëgg la.
Ku nekk ak la la Yàlla di may.
Dëgg la.
Mu ngi noonu. Ndax tey man damay gis lu nekk ci internet bi, da ngay gis ki nga xam ne day def lu ko saf. Xëy suba rek nekk benn seetkatam. Mais peut-être Yàlla feeñu na ko ay yëfam, may ko. Parce que Yàlla lu mu may nit ki du jeex.
Du jeex, dëgg la.
Waaw. Mais man seet bi depuis ma nekk xale la. Ay temps dama daan théâtre. Ku xamul, am na ñi nga xam ne su ma defee émission, dañ naan yaa daan jouer.
Yaa daan jouer ci Kebs, tout à fait, waay.
Parce que sama rêve depuis ma nekk xale, affaire théâtre la woon, affaire létt. Mais rek dinaa la wax benn affaire. Koñ ba ma yaroo, dama nekk xale bu ndaw, lu ma wax ni du deñ. Ba may jàng di def CP, di def C1, dama daan génn seet am sama weccit. Barki sëñ Babacar Si ak julli gi ñu jóge laa wax. CP, C1, damay seet am sama weccit, génn paye sama xarit yëpp.
Te yaa ngi def CP.
Maa ngi nekk xale.
Waaw, loolu.
Kon boog lii sama deret la nekk. Ma nekk xale, Yàlla feeñu ma ci ay affaire. May xool nit ki, duma ko sax bëgg a seetal. Mais dama lay xool wax la loo xam ne ala kulli xaal balaa ngay tëdd danga ci teg sa bët. Yàlla def may seet 24 seet yu bokkul.
24 seet yu bokkul.
24 seet yu bokkul.
Benn bu nekk wuuteeg moroomam.
Waaw, bu nekk ak sa moroom. Nga indi ndox ma wan la ci loo mësul teg sa bët sa àdduna. Indil bale ma wax la ci lépp. Indil sa tubay ma wax la. Montre ma indi la, loxo, sa bët, sa peñe, lépp lu nit di indi dinaa la ci seet. Te nit ku pare rek mën naa la may 24 seet yépp te benn du ci bokk ak sa morom.
Loolu dëgg la de.
Waaw, mais rek wax dëgg neex Yàlla, lépp lu may waxit fii, ñi ma xam dëgg duñ ko weesu, duñ ko weddi. Mi ngi noonu, ndaxte su ma juumul maa ngi ci internet bi depuis ay at.
Ay at, waaw.
Te man de lu ma nit sosal xëy na duma ko mën a weddi. Ndaxte am naa ay noon comme ñëpp ah.
Dëgg la.
Waaw, mais rek kaay nga génne ay vidéo. Déedéet, parce que li may wax, bañ naa am na ñi nga xam ne soxna Seynabou dañoo ñàkk kersa. Su ma mënul lu may liggéey du ma la mën a fen, dama naan la mënuma.
Mënuma ko, waaw. Loolu Lu jafale aussi tamit ci li ngay def.
Yàlla boolewuñu, mënuma liggéey.
Waaw, xool nit ki gisoo ko nga ne ko carrément.
Mais waaw, loolu day am des fois nga fay ma tamit sa xaalis. Ma dem ba commencé liggéey, xam ne liggéey bii man Yàlla mayuma ma liggéeyal la ko. Duma ci rus, dama lay woo ne la mënuma la liggéeyal. Maa ngi jéggalu bu baax, mais Yàlla deful ma war laa liggéeyal. Yow sarax rek da lay dimbali. Mu ngi noonu. Kon boog seet suñu yëf la.
D'accord.
Te sama famille ba mu daje koy def.
Ah bon, du yow kese dafa laal famille bi.
Déedéet. Xëy na man dama cee gën a siiw. Mais sama famille ba mu daj dañ koy def. Mu ngi noonu.
Wàllum rab. Loolu tamit lan ngañ ci mën a andilaatal rab?
Waaw, rab dafa sensible parce que boo nee rab, da ngay gis ku taxaw yore béjjënam taxaw fee.
Waaw, di
nga wax mu ne la waaw, diw am na rab. Rabam maa ngi koy gis, man 24 jinne laa yor. Gis nga wallaahi booy defati émission ak ku mu mën ci doon, bu limee ay jinneem ba pare, ki nga àndal na génn taal pétal, doo ko gisaat fi mu toog. Parce que man neexaluma vidéo, neexaluma dara ci lii, parce que utuma ci dara.
Dëgg la, waaw.
Utuma ci dara, maa ngi sant Yàlla bu baax. Ndax encore une fois man li may lekk bëriwul, man 1500 sax mën na ma suur journée bi parce que amul problème mu lekk.
Dëgg la.
Alhamdulilah. Rab bépp doomu aadama buy dund am na ko. Dafa baaxante rek ba pare am ñu bon. Am na doomu aadama boo xam ne heure boo xëyee yaa ngi koy liggéey, yaa ngi koy ñaan Yàlla, yaa ngi koy def n'importe quel liggéey bu bon. Nga ba pare nga toog ne waa mais kii lan moo tax liggéey bi jàppul? Yow yaay mujjee créer say gént, dem ne ko damaa gént démb si guddi nangam. Xam nga lu waral du jàpp? Parce que rab bi nekk ci moom, loo ko def moo koy encaissé.
D'accord.
Kon boobu rab nekkul rab bu ñuy dindi. Mais am na xeetu rab yi nga xam ne dañuy sax faat nit.
Laa ilaaha.
Gis nga nit jote na ak nit, wallaahi ñu yónnee ko rab. Yónnee ko lu bon loo xam ne da ngay gis doomu aadama bi du feebar. Gis nga suñu liggéey bi du effacé nañ ci ñu bari.
Effacé nañ ci ñu bari. Ndaxte comme li ma la wax, liggéey bi dafa sensible.
Dafa sensible. Boo ko xamul rek mën na la andil musiba.
Déedéet, parce que képp koo xam ne yaa ngi woote ay rab ak jinne te nekkul dëgg ci yow, ngay lekk xaalisu doomu aadama yi, def lu la saf. Banaa ngay dee, fi nga ko doon waxee dinañ dégg si yow ay musiba.
Dëgg la.
Rab kenn du ko fenal. Même nga diggal nit ki sarax te defoo ko, nga jël xaalis bi lekkee ko noonu. Wallaay di nga ko fajoo.
Bari na jamono ji. Waay.
Di nga ko fajoo, mu ngi noonu. Mais rek man sama wax laa am. Mënoon naa ngay ñëwaa ma jox la rendez-vous Wakaam. Teg samay leket bu sóoroo lu xonk cur.
Dugg ci géej gi.
Dugg ci géej gi di plongé wu. Soo demee ma dem jël sama mouchoir ñandu balaa may fat. Mais xoolal nii laay recevoir nit ñi, ku ma ci gëm, ku ma ci gëmul.
Non, sénégalais yi moom nangu nañu ci li nga xamante ne suñu borom may
Waaw, macha Allah, parce que da ngay gis nit woo ma, wax dëgg neex Yàlla, maa ngi leen di nuyu ba ma ñëw. Yëkkati kër may ma. Lu dul benn du ñaar, yëkkati terrain ne ma may la.
Loolu moom
Nit dawal oto ñëw ba sama buntu kër ne ma am, bëgguma nga tudd sama tur ak yeneen ak yeneen ci liggéey bi. Ndax tellement que da ngay nekk ci situation, Yàlla boole ñu, ndax du ma ndamoo ne man la. Ndax lu am suñu borom Yàlla boole ma ak yow, ma liggéeyal la nga gis.
la.
Nga waroon a tëdd cachot, Yàlla boole ma ak yow, ma liggéeyal la tëddoo. Waaw, ak yeneen ak yeneen daal yoo xam ne nii borom dafay gore pare ñëw, du ma la ñaan man tamit, yaay ñëw yéene ma may ma ma jël. Mu ngi noonu.
D'accord, da nga yor karnaar maam protection bu doy waar boo xamante ne nii tey boo ko defee ci doomu aadama, donc pour nit mën a yegg ci moom day ñëw ba ci yow pour nga dindi ko, wàllum protection aussi.
Parce Que nit ki, man dama cher ay liggéey nekk lu may waxant. Parce que su ma lay liggéeyal déjà dama naan la may ma ma calculer la, su ma calculer li may liggéey ak yow.
Ak yow, waaw.
Soo ma toppee di ma waxaale loo sax dootuma la tontu. Ndaxte Déedéet.
Sa liggéey du bari waxaale. Parce que waaw.
Waxaale bi man bugguma ko. Ndaxte su ma lay seetal, su ma xasee seet ba ne la jox ma sa tur ak sa tur yaay, amaatuma benn information ma soxla ci yow.
Lu nekk ci moom da nga koy wax.
Dinaa la ko wax. Te lii dañ ko seede. Su ma la seetalee pare da ngay foog ne ku ma xam moom, ku la xam moom wax si yow.
Moom Boole.
Mais su ma la seetalee ba ne la nangam laa lay liggéeyalee, dama nga tëdd sa kër.
Dëgg la.
Waaw. Sénégal rek, comme man damay liggéey ne la su ma ku ma liggéeyal te gisoo, ñëwal ma delloo la. Yàgg naa ko wax si émission yi.
Ñëwal ma delloo.
Da ngay gis koo xam ne day liggéey comme man li may liggéey. Ndax da ngay gis ñi nga xam ne dañuy am ay surga yoo xam ne dañuy dem ut ay client. Bari na fi. Man damay def émission, nit woo ma ne ma ndax doo ñëw ñu liggéey.
Ah bon, surga quoi.
Wallaahi am na ñoo xam ne mën naa la citer ay tur, ñoo xam ne ay sëriñ lañu, ñu ngi ci internet bi di liggéey. Gëstu nañu xam sama tuur yi fan lañu nekk, xam nañu lan laay liggéey, xam nañu ñaata laay seete. Dañ may woo ma seetal leen comme nit normal. Su ma leen seetalee ba wax leen ay bal ba xam ne ñoom diw la, dañuy tourné waat ne ma rek man la.
Yow mën nga, waaw.
Mais damaa bëgg rek ñu liggéey. Man mën naa di apporter client nangam, mais man 2017 ba tey ma nekk ci internet bi, ñi ñi xam ma, extérieur xam ma, ñëpp xam na. Yow nga ne danga may indil ay nit.
Waaw, day na xaar de.
Te amaana yow ba may génn ba may génn sax ci internet bi génnoo.
Bari na fi de, Génnoo, dëgg.
Te avant koo xam ne bi mu amee 7 ans ba tey mu koy liggéey di ko def.
Waaw.
Baayam di ko def, ay mbokkam di ko def. Nga ñëw, mais man du ma dugg ci yooyu, ndaxte bañ naa ba booy wax ak man dama naan la demal vocal.
Nga déglu.
Ndax lu tax may wax vocal? Adduna bi vocal a tus lépp.
Waaw, audio yi fuité génn wax
Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Te képp ku lay liggéeyal nga fay ko sa xaalis, muy 100 000, muy 10 dërëm, muy lu mu mën ci doon, nga fay ko ak ni nga ko mën a fayee. Ba pare mu jox la say garab rek ne la demal toogaatal nga poser question. Liggéey dañ koy protéger. Ndaxte xaalis yombul am.
Dëgg la.
Du nay du dara. Mais xaalis yombul am. Xoola nga liggéey sa xaalis ba pare ñëw jox ko benn soxna Seynabou, mu jox la garab ne la demal.
Ndeysaan.
Mais soo ko sangoo ba pare dañ lay liggéeyaat. Après 3 mois plus tard nga ñëwaat ne ko gisuma.
Gisuma, te fekk na protéger woo yi.
Gis nga. Mais dañ lay liggéeyal, def la jox la kànnaar. Kànnaar bi rek boo ko xasee utiliser, man maa la liggéeyal, maa ko mën a dindi. Pour nit mën la defale ci dara mu dugg ci sa yaram wala mu yàq la, du yombati ci àdduna. Xëy na rek di nga toog 3 mois bu jot nga seetlu, ñu ne la defal sarax nangam, nga def, jeex.
Nga seetlu, waaw.
Waaw, mu ngi noonu. Loolu mooy liggéey, parce que liggéey tamit dafa war a leer, dafa war a set.
Set.
Mënuma daw ñëpp waxu nit ñi, mais rek lii laay liggéey. Mu ngi noonu.
D'accord. Wàllum li nga xamante ni moom mooy tilimal yi tamit yor nga ci yu doy waar.
Waaw, tilimal, xale yi dañ ko war di laal parce que da ngay toog lu yàgg doo sëy.
Man par exemple, sama taaw mu ngi doog am 13 ans. Mais man heure bu ma xëyee, damay ñaan ci sama biir xol Yàlla may ma gudd fan ak wér ba bu amee 17 ans ma may ko.
Bu amee 17 ans nga may.
17 ans ma may ko. Ki ma koy may rek, mu liggéey ak mu ñàkk liggéey, ñoom ñaar ñëpp naa leen boole def leen njaboot. Ndaxte jigéen warul toog lu yàgg te sëyul. Ndax Abdou, dafa am jigéen ñi nga xam ne dañuy teel a mot mat ci àdduna.
Dëgg la.
Mat rek boo ko déggee, xale bu ndaw bi nga xam ne day doog a juddu. Jëlal dunk ganaar def ci nopp bi, danaan patt buy jooy. Parce que plaisir Yàlla moo ko may doomu aadama.
Doomu aadama.
Kon xale yi nga xam ne dañuy génn di def masturbation, di foyer seen bopp, ñu leen di teel a ëmbal, seen waajur yi du jooy. Parce que xale bu njëkk ba danga koy defar. Boo ko juree defar ko tilimal. Soo amee ku ko bëgg, bul xeeb, xëy na Yàlla suñu borom dogaloon na sëy bi.
Dëgg la de.
Te boo amee sa goro nga def ko njaboot, boole ko ci sa bopp ne kii mooy sama doom, wallaahi jàmm rek day am, kër gi day neex.
Wallaahi.
Mi ngi noonu.
D'accord, loolu am na solo ci tilimal bi.
Mi ngi noonu.
Wàllum bayre moom la ñuy tëjee.
Waaw, bayre ak kànnaar bi ñooy ànd. Parce que Bayre day ànd ak tamit ak kiiraay, ndax bayre boo ko defee sa yaram, comme ni ma la ko yàggee wax, rab dana la bëgg, Façon melokaan bu Yàlla sàkk dina la bëgg.
Bayre ak kànnaar bi. waaw.
Ndax bayre rek dafa am ñu ko mën. Par exemple man sama yaay bi ma sukk jur, bu la bayre ree da lay may waxtu. Wallaahi.
Waaw, pour résultat.
Waaw, mu ngi noonu, da lay may waxtu. Bayre boo ko defee ak nit ki te utaloo ko protection, ay ngelaw seytaane dina ko sonal, feebar dina ko sonal, accident dina ko gane si, lu ne dina ko gane si. Moo tax buñ la mayee bayre, man je préfère ma ne la bayre bi ñaata weer nga bëgg. Ndax bu ma ne laa bayre, nga ne ma may ma bayre, ma dem jox la bayre, nga am conséquence, mën nga taxaw ne soxna Seynabou.
Moo ko jox, dëgg la.
Waaw, mais am nañu xeetu bayre boo xam ne kilifa bu nekk mën na la seet si. Loo bëggit mën nga ko doon. Mais rek day ànd ak kiiraay boo xam ne di nga am protection totale. Am na yi nga xam ne dañuy dund ba xëy dee, dañuy mel ne dañ leen a tëj ci butéel, seen dara du sotti, lu ñu laal mu yàqu.
Mu yàqu, dëgg la.
Loolu am nañ ci ay pexe yu doy waar yoo xam ne nii, wax dëgg neex Yàlla, kala ka def boo demee sax ma nga dëkk ak yow benn kër, mais mën nañ ci def loo xam ne nii pour nit mën na la ti dara dana jafe lool. Waaw, que la liggéey rek bu la neexee, buñ la ko dindilee ba pare ñu delloowaat Parce que liggéey ak baale, baal nit ki ak fayu, loolu Yàlla la.
ñu delloowaat ko.
Yow lay neex nga baale. Yow mi ñu tooñ.
Tey nit mën na la def loo xamante ni liggéey la, nga jël nga delloowaat ko ko.
Waaw, parce que imaginer nit ki la liggéey nga feebar. Abdou, feebar dafa metti. Abdou, feebar Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Allahumma amin.
Xoolal nga tëdd war a nalaw, mënoo nalaw. Ki la liggéey toog fee di lekk. Nga war a naan, mënoo naan, ki la liggéey toog fee di naan.
Nekk ci jàmm.
Bu dee nit a ko def, parce que Yàlla suñu borom, booy liggéey nit ki wala nga koy def lu bon, Yàlla dalay seetaan pour ëllëg mu mën ko layoog yow.
Dëgg la.
Mais rek bu la Yàlla mayaatee ba nit dimbali la, jaarale ko Yàlla jaarale ko ci nit ki, su la neexee nga fayu.
Dëgg la.
Bul fayoon toog moom, mais lañ la teg delloowaat ko ko.
Ba mu sibir ko moom.
Ba mu sibir ko, waaw.
D'accord maman, loolu am na solo. Donc yow sénégalais yi dañ laa bëgg, donc dañ lay xaar. Boo yéexee def émission sax dañ may woo, sa yaay ji fan la nekk, gën nañ ko gis. Loolu moom moo tax daal tey ñu ne nuñ def rek dañuy tourner, di la wax que ni amati naa mbégte di toog ak yow. Donc di la ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin.
Lépp li nga xamante ni bëgg nga ko, suñu borom defal la ko. Parce que vraiment nit ku baax nga, nit ku nga xamante ni vraiment mënuma sax wax ci yow, parce que sama diggante ak yow moom moo tax. Di la bàyyi nga tàggoog mbokk internet Feeling Dakar TV doon seetaan.
Waaw Abdou, da nga gore rek moo tax ngay wax ci man. Yow macha Allah, yow ñëpp nga bëgg. Ndax ku baax nga. Man damay wax chaque jour, man ba ma la xamee laa nangootul kenn tourné ak man.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndaxte ku baax nga, wax dëgg neex Yàlla, nit ku baax nga, nit ku am yar nga, ku social nga tamit, parce que man musuma toog dégg ngay def yeneen xale yi lu ñuy def. Man dama daan, nit da daan ñëw ci man, damay xam ban genre doomu aadama la.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, kon boog képp koo xam ne day def émission sax day sawar def ak yow, te ku gore nga. Maa ngi nuyu Ngoné à passage, gis naa événement bi lim la li nga présenté. Loolu góor kese koy def.
Waaw, ku baax la Ngoné.
Waaw, ku baax la, parce que mënoon na ko bañ a def. Mais yow it mënoon nga ko bañ a wane.
Dëgg la.
Waaw, kon boog Yàlla na la Yàlla bàyyi ak sa liggéey.
Allahumma amiin.
Yàlla bàyyi la ak Bamba, defal ko kii. Képp ku la fa nar a pexeel sax, Yàlla bum la tal.
Allahumma amiin.
Barke alxuraanu karim.
Jërëjëf.
Ndax ñaan naa Yàlla relation bi dem feneen ak feneen ak feneen, ndax ku baax la, man sama doom la, man maa ko doomoo.
Loolu moom dëgg la.
Luy noonu.
Jërëjëf, jërëjëf maman.
Jërëjëf.
Di la ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin, amiin.
Di am mbégte vraiment di toog ak yow. Donc di jaajëfal laay moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme.